Bonjour, assalamu alaikum, j'espère que vous allez bien. Pour ma part, je vais très bien, merci, alhamdulillah.
Taisez-vous, taisez-vous, taisez-vous. Elle veut parler, elle veut parler.
Mais Alboury, maa ngi ngay temps yaa ngi rey Sénégal yi.
Yàlla xam na ne yëguma ko.
Ah, man kat damaa gis fu ma tourné ci réseaux sociaux yi, ci Instagram bi, TikTok, YouTube, fu ma tourné ñaa Alboury, Alboury, Alboury. Turandoo Alboury, doomi.
Bul juum.
Man kay bëgguma juum, moo tax man dama la bëgg a bàyyi sax nga wax ñu yow yaay kan.
Man sama maam Birama Ndeela Ngaan Njaay, Yàlla daa def bu ko kenn mësaana tooñ, day bàyyi bañ mat 10.
Léegi bi ñu matee 10 nag, lan lay def?
Mu boole duma.
Nga ni ma kon de sa maam ni mu war a toll jaaxal la ma, dina war a jaaxal Sénégalais yi. 10 nit nga boole duma.
Ku mësaana yàq ay waxam, dañ ko defaraat wala.
Non, baax na, yemale ko si war a jooju.
Te la muy agressif agressif social baa ko ëpp.
Ah, tax nga wax loolu?
Ndax ba waa Jolof maree naan, moo bënn teen ba sa Jolof. Waa Jolof di ca naan ba réew mi yëpp naan ci, te bu ko neexoon mu def ko paan juróom.
Paan juróom. Sama am nag ku baax la, ku baax la, ndax dégg naa 70 teen la gas avant muy gaañu. Mais yow mbër yi da nga koo doon wala?
Non, du doon.
Ah bon, ba pare yow da nga comédien we. Seen kër moom war na neex, seen kër war na neex.
Nee naa la ñun suñ kër, bool bu daanoo ci waañ wa sax day neex, loolu temps lay doon.
Waaye Alboury, bu ma rey waay, boobu daanu kay karang rang rang rek lay def.
Bool bi sañul génn contre temps.
Gaani kon bu génnee seen contre temps ngeen def lan?
Bu génnee contre temps, ñu jël ko may ko may ga.
Ah waa, mais fii am na mbëri yoo xamante ni amuñu doole, dañuy root soo këpp paan. Yow ñooñu lan nga leen wax?
Ba jamono neex.
Jamono neex, kon lan nga leen di conseiller?
Li may conseil mbër yi daal, entraîné, liggéey ba mu baax nga denc, comme man ni may def, entraîné denc, waxuñu entraîné asaaloo aso bombe.
Am na ci aussi mbëri yoo xamante ni dañuy topp géli ba.
Da lay tojal.
Yow ñaata at nga am sax?
Man xale laa, xaw ma daal, xaw ma sax ñaata at laa. Yaakaar naa xale laa de.
Ay dëgg mu leen, yaakaar naa yow tax nga wax ko sax.
Ndax waxi xale laa wax.
Baax na, mais yow ak Zo keroog seen bëre bi des na metti de, xanaa ne stress woon?
Waaw.
Oh, wax nga dëgg, stress baaxul, ndeysaan.
Te loo ci xamul, dóor yi dama cee dolli ndox.
Looy teg nii ngeen da nga si dolli ndox?
Waaw.
Allahu akbar.
Ay lire commentaire yi, ñëpp naan ma Yàlla ngeen niil, ndax yéen ñaar da ngeen di bégal Sénégalais affaire yooyu.
Ndeysaan, mbëggeel dafa fort. Oh, mais keroog ay bi nga doon tari, yow tax nga tari ko?
Aay boobu neex ma ma.
Aha, wala xanaa digaat la woon sax, dafa mel ni.
Waaw, aay boobu boo xoolee sax gars yi gëj nañ ko tari.
Gani ma kon ni gars yi war nañ koy jëlaat, pourtant man sax parfois dama koy tari de. Zo, yow ñaata combat nga am?
Ñaata combat la jot a am ca arène bi?
Waaw.
Daa mel ni wax nga ko sànq de.
Kan, man mi?
Waaw.
Dangaa juum de. Est-ce que duñu ne ñoom ñoom nekk si ginnaaw noonu, est-ce que du ñooñu?
Mooy huit.
Huit combat.
Waaw.
Kan ak kan nga jot a daan?
Kan ak kan baj, kan ak kan laa daanati ko?
Muy yéen, man yow laa ko laaj bi.
Boy Ndiago. Keneen ki car rapide. Waaw, car rapide ak Boy Niang. Boy Niang numéro 2 Pikine. Waaw. Ak Dar Sow. Ak bu Pikine. Ak kan? Ak Noiro. Asale Montagne. Waaw. Pape Robo. Yombal mbooloo. Ak kan? Ak Baye Ndiaga mooy dernière bi.
Yàlla may leen dem ci huit combat yëpp.
Waaw. Sans ardo, sans match nul, sans faute, sans erreur.
Sans erreur.
Waaw.
Doo dem quoi, wallaahi doo dem. Mais yow sa premier combat bi bali si Yàlla mayee ndam, noo ko dundee?
Ah, ndam xanaa xol bu sedd rek. Waaw, xol bu sedd laa ko manière woon de.